Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, ginnaaw sant Yàlla, julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen baalu àq te di leen baal àq, di leen ñaanal, di sàkku ci yéen tamit ñaan. Dellu siwaat nañ seen jataayu taxaw seetlu bi ñuy amalee ci seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarala gi. Mbokk yi, tey dañuy def benn taxaw seetlu, dikk ci vidéo bi nga xam ne benn waay bu sol col gu weex, sol mbaxana mu weex, bàyyi ab sikkimam ba noppi di mband. Ci lañu jëmale sunu waxtaanu tey, taxaw seetlu. Dafa am nag mbokk yu bari yu ci def ay waxtaan di wane ne seen kuréel la bokk la ko ñu bari teg, wala boog mu mar yor seenu melo, tax ñoom ñu génn di démentir waajooju, di wane ne bokkul ci ñoom, ku bokk ci ñoom du def jëf ju sàggan ji ba askanele ko fenn fu mu bokk. Waaye ñun li ñu ci wax mooy waajooju di def yëfi mband ak di fecci, bu fekkee ne bokkul ci yéen, ci ñun la bokk wala ci keneen la bokkit, loolu amalunu problème. Ñun luy sunu problème mooy jëf ji mu def, mooy jëf la joo xam ne dëppoowut ak sariya, dëppoowut ak diine. Imaam Malik nag, bi ñu ko laajee ne ko fecc ndax araam na wala araamut, dagan na wala lan mooy àtteem ci lislaam, dana ña yées ca sunu dëkk rek ñoo koy def. Kon kooku mën nañ koo bañ a askane ci kenn, ci ñi sàggan la rek. Waaye nag danoo dégg ñoom wax jun ciy wax, wane ne ku sàggan bokkut ci ñoom, te loolu jàpp naa ne du defarkat. Kuy defar nit wala koo xamante ni daxwa, du ko sàggan ku nekk nga daal di koy génne ci sa mbokk, génne ko ci sa biir, déedéet. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, Seydina Omar bi muy jóg di ñëw ci moom, du dugg ci lislaam ji moo ko taxoon a ñëw, waaye rey si yonante bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko taxoon a ñëw. Waaye bi mu dikkee, melo wi ko yonante bi wan ak jikko ji ko yonante bi sallallahu alayhi wa sallam wan moo tax mu mujj ay cëram, xolam gindeeku, mu dugg ci lislaam ji. Bi muy dikk, bi ñu ko waxee yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, dana leen: "Bàyyi leen ko, su indee jàmm dana ko fekk, su indeew ay ci jaasim jooju lan koy reye." Omar dugg ci lislaam ji. Seydina Omar, ku nekk xam na fi mu toll ci diiney lislaam. Yonante bi sallallahu alayhi wa sallam am na benn yowot bu mu leboon tàndarma. Tàndarma jooju mu ko leboon, ñu joxante woon waxtu bi. Waxtu wi laata ñëw, am ku dikk ne ko, dikk fekk yonante bi fi mu toog, mu ne ko: "Yéen waa kër Abdul Muttalib du ngeen fay bor, ñu ñeme àq ngeen." Dal ci kawam. Omar rocci jaaseem ngir nar koo rey, nar a jëfanteeg moom. Yonante bi ne ko: "Omar, li ma aajowoo ci yow ak li waa ji aajowoo du rocci jaasi. Wax ma, ma fay ko borom, te nga wax kii mu rafet aw fayant." Ne ko: "Yow, tey jii du woon sa àq, tey jii du woon heure bi ñu daalante woon, waaye nag ginnaaw yàkkamte tax na nga ñëw, dem leen ngeen jox ko àqam." Ne bu ngeen noppee nag, na ngeen natt ñett ay àndaar yeneen ngeen teg ko ci ngir li ko Omar tiital. Kooku daal di ne: "Ashadu an laa ilaha illallah wa ashadu anna Muhammad Rasulullah", daal dugg ci diine ji. Kon aw melo moom la ñuy dikk la ka dikkoon ca jàkka ji di sew, di tuur ndox, saxaba yi kar ko, aj ajal ko. Ban ko aj ajalee nar koo ki, yonante bi ne: "Bàyyi leen ko, bàyyi leen ko." Ñu bàyyi leen ko, ñu bàyyi ko mu àggale kii, mu ne: "Tuur leen ci ndox." Ñu tuur ci ndox. Mu ne ko: "Yow, fii du bérébu tuur ndox, béréb la boo xam ne dañ fiy jaamu Yàlla, di fi tudd Yàlla, di fi sikkar, waaye du béréb boobu." Ñaanam gu yaatu googu, ñaanam gu xat ga muy ñaan ne Yàlla na Yàlla jéggal nu, yërëm nu maag yonante bi ñun rek. Yonante bi ne ko: "Déedéet, bul xatal lu Yàlla yaatal."
Sëñ Saliou mi waxoon na ko fi. Kon yéen yaakaar naa ne loolu li ngeen di def, jàpp ne loolu problème la, waaye nag xaw na leen a tiital lool. Waaye loolu dafa taxut ngeen mucc yéen, ndax loolu soxna Aysa am na ku mas a dikk ci moom yoon. Aysa moo nettali addis bi, nee na am na ku mas a dikk ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam di ko wax ne ko danoo dafa am sama doom joo xam ne daf ma tooñ, daf may naqaral, mënuma koo digal mu def. Yonante bi sallallahu alayhi wa sallam laaj ko ne ko waaw, ndax dina julli? Mu ne ko waaw, dina julli. Mu ne ko bàyyi koog julli, dina julli, dina ko defar. Inna salaata tanha anil faxsa wal munkar. Kon nit ku bëgg a defar nit wala nga bëgg a jariñ nit, doo seexlu aw nit, doo dàq aw nit. Lii ngeen di wax ne ci ñun la bokk, ñun dëgg la, ñoo leen ko gën, dañ koo bari la lool sax, waaye du tax ñu dàq ci kenn. Ñun koy dañuy nekk ak yow, di modaaranteeg yow, di la xamal diine, di la jàngal ba nga mujj seexlu loolu, bàyyi ko. Sëñ Tuubaa ñi ko topp, ñenn ñi ci ëpp ñëpp ay ceddo lan woon, ñenn ñi doon ñoo xam ne kenn xamul, ñu ci baree bare ay ceddo lan woon. Waaye bi nu mujjee ñëw, daa mujj ndënd yee ñu fuq ko, fuq tabala ya, fuq yan daan def géewi ceddo yépp, ñu mujj remplacer fu ñu daan defee géewub ceddo, tey jumaa lan ko def wala ñu def ko daara alxuraan. Loolu mooy mën a defar, waaye yéen àggagu leen ci mën a defar. Musaa ba amee ko dikk ne ko dama rey nangami nit, mu ne ko xaaral man ma jóg wala man ci sunu borom jóg. Sunu borom da ko wax ne ko, da ko wax ne ko yow li waa ji def ba nga koy daw, li nga def a gën a garaaw, li nga def moo gën a garaaw. Kon nit bu indee nekk ku setul, da nga ko war a setal. Boo yoree ndox bokk, boo yoree ndox mu ko mën a setal, da nga ko war a laabal, sang ko ba mu set, nga bàyyi ko mu génn. Waaye ku yor as ndox nag, wax dëgg Yàlla mënta setal kenn. Xanaa lii du ngeen ko weddi. Modou Lo mi di bërekat, Modou Lo moom ci yéen la bokk. Ndaje yi ñëwoon na, bokk na ci yéen ba ngeen xam ko. Modou Lo moom day bëri bëre moom, xam ngeen ne dafa araam, ndax la muy def, sol doo sol tubéy, daanaka sa yaram wépp, sa awra wépp ci biti lay nekk, ay millions ngi nit taxaw di la seetaan. Bi ci des, Modou Lo li ngeen di wax ci bokkaale, li gën a rëy ci bokkaale daf koy jëfandikoo, da koy aajowoo, mooy dem ci sëriñ, sotti am soow, sotti pitaaw, dem ci nangam, ay buxaaba yu nekk li muy def, defandoo ko si àdduna bépp gis ko, mu koy sangoo, di ko sotti ko, di ko def guddi ak bëccëg, ngeen koy xool. Te fi nu toll ñuy wax ak yéen, mi ngi ak avance combat bu mu war a kii. Xanaa da ngeen koy wax ne ko bàyyil bëri boobu, combat bi moom teg ko ci suuf. Te pourtant xamoon ngeen ko de, ndax du bisub tey boobu rek la mas a ñëw jaxasoog yéen. Xamoon ngeen ne mi ngi def loo xamante ni Yàlla bëgg ko, yonante bi bëgg ko, bokkaale nga ca, lu araama nga ca, lépp nga ca. Te moo ne ayewul li mësunoo dégg seen kàddu ngeen yëkkati ne ko bàyyil li ngay def. Te nit kuy bokkaale la, kuy bokkaale ngeen di ànd ak moom di def biddaa. Te da ngeen ne nit kuy def biddaa, maanaam ab yéefar sax moo ko tane, ndax bu dee yéefar bi wala kuy moy Yàlla, kuy naan sàngara sax ko tane, ndax kooka mën naa jëkki-jëkki mu tuub. Waaye kuy def biddaa moom day defe ne lu baax la. Kuy bokkaale nag moom it li muy def bokkaale jibar, dem ci jibar. Yonante bi sallallahu alayhi wasallam dane képp ku dem ci jibar, nga dem mu wax la mbir sàngam, wax la lam la cee wax, nga gëm ko, maanaam yow génn nga ci diine ji. Maanaam boo fa demee nag moom dem fa ngir mu wax la ko nii rek, yow julli goo julleeti 40 julli wala 40 fan boo jullee Yàlla du ko nangu. Te wóor na leen yéen am ngeen yàqin ne day dem ci sëriñ, am ngeen yàqin ne day dem ci jibar yi, am ngeen yàqin ne mi ngi def loo xam bokkaale la. Waaye kii nu ngeen koy def? Da ngeen koy sànni wala da ngeen koy jéem a defar? Ñun nag ñu mel ni waajooju doon band dañ koo bari le. Waa ji nag bañunu ko moom, waaye lim doon jëf loolu lan bañ. Te ñu mel noonu ku fi ñëw, ñun ku ngeen tële rek, ku ngeen jàpp ne mënu leen ko rek, ñëw leen. Waa ji nag li tax ma koy wax, dafa am kenn koo xamante nii ustaas la, ku ma naw wax dëgg Yàlla ci xam-xamam, ci minbar la yéeg di wane ne yëf yi dañ cee jéem a dem di ci saboote lislaam ak di seet ñu baax ñu askan wi teg fu ñu nit ñi teg leen fu kawe, ñooña lañu jéem ngir jéem leen a gàkkal wala dara. Waaye loolu dafa amul xel, dafa wax dëgg Yàlla juum na foofu, daanu na, detteelu na. Fi la nit ñi teg amut solo, fi la Yàlla teg moo am solo. Bu fekkee da ngeen wax fi leen nit ñi teg, waaye fi leen nit ñi teg amut benn solo, waaye fi la Yàlla sunu borom tabaaraka wa taala mi ngay jaamu teg, loolu moo am solo, waaye fi leen nit ñi teg amut solo. Ñun moom bëggunu sax nit ñi xam nu wala nit ñi kiinu. Ba jonni tey nag ma waxaat leen ko loo xam ne duma ko baamtu mukk. Position bi Yàlla la ak ab yonantam ak sunu sëriñ. Position boobu nag ci laay taxaw.
Bëgguma bokkaale, bëgguma biddaa, bëgguma kuy saaga, bëgguma kuy yàq. Waaye wax ju ñaaw ji ngeen di wax te yéen da ngeen koo wax rek ngir sosal ay nit. Yonante bi salaa salaam moo nu digaloon ne nag ba ko diw sàngam di ko wax wax ju ñaaw ja, dane nan sempi ay bëñam, wala ku ko gis deretam walaabal na ci yow. Loola nag moo tax ñu leen di jug di leen tontu. Waaye lu ngeen di mën a wax ci sëriñ beek lu ngeen di mën a wax ak bokkaale moom fu mu mën a jóge, biddaa fu mu mën a jóge, bu dee suñu biir kër sax bañ nan ko. Tax ñi ngi xeex pour jële ko ci suñu biir kër. Bu dee suñu jëmm ñi ngi xeex ngir jële bokkaale ci, ñi ngi xeex ngir jële fi biddaa. Amaana nag ngeen di wax ne ñen na koy wax ci suñuy waxkat ak wala ci mbindu sëñ bi la ak yooyu. Man mbindu sëñ bi moom ma ci xamul dara dara dara. Li ma ci xam te mu leer ma, mu jox nu ko ñun askan wi ngir moom daf nu ko jox ngir jullit yi. Loola dama koy jàng di ko kii. La nga xam ne nag moom digganteem ak Yàlla la ak sunu borom tabaaraka wa taala wala yonente bi, loola moom xawma ci dara, ndax loo xamul dara moom xamul. Waaye li mu wax daal, irham jamiihal wara, ñaanal nu ko ñun jullit yi. Daadu ne illallaahi bil xurxaani wa sunnati allati xadat ni saraftul kulla wal xalbu xaanihu. Loola daal dama ciy jàpp moom. Loolu daal yoon woowu daal daa di nanu ni tamit daal ne alxuraan xam ngeen ne dafa wax ne saariqu ilaa maxfiratin min rabbikum wa jannatil ardi, njëkkante leen ngeen jëm ci yow. Sëñ Tuubaa ne wax lam bi annama tafaawutul wara bil ilmi wa diini yakkoonu fasbira. Kursu boobu daal maa ngi ci. Waaye nag nekk doo fas yéenee doon nag ay xaj ak yooyu, wala jàpp ne yaa gën kenn. Te li Sénégal li fi nekk ci xaj moos ni mu baree, sëñ bi boo bëggee dolliwaat yeneen xaj mel ni Alpha ak Ousmane yi nga xam ne kenn xam lu mu doon. Te sëñ Tuubaa dafa ne fa kullu man yansuru fawqa kilaab falkal bu xayra doona lirtiyaab. Ku jàpp ne yaa gën xaj, xaja la gën. Yéen ku ngeen jàpp ne moo leen gën, xaj yi sax ñoo leen tane. Ñu ngi taxawlu fii nag di leen xaaraat. Mbir mi moom amatul noppalu. Daanaka buñ fekkoon danoo nekk ci benn waar wun ne moom la ñuy liggéeyal lislaam, dañuy wax ne lii mooy sunu liggéeyal lislaam. Ndax ñi ngeen di xas ay gor yoo xam yu gor yu gore goreel ay gor di liggéeyal lislaam ba mu jóge fi, ñu war leen ñaanal, war leen di leen jégg, sàkkul njëggal ci sunu borom, di ñaan di roy ci seeni tànk. Ngeen fas yéene yàq seen dara, loolu moom duñ toog di leen ko seetaan moom. Loolu moom amuñu jot gi sax di toog di seetaan, fas yéene noonu ànd ak yéen nag. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, lépp luñ ci juum ñu ngi koy jéggalu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.